Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen jaajëfal ci taxawaay bi ngeen amee tey yi fii ci unité waa kër Serigne Saliou Mbacké, ci njiital madame Mame Faty Lo, di nuyu képp kum àndal fii ci liggéey bi, di nuyu suñu coordonnateur départemental, monsieur Alioune Mbaye, et cher coordonnateur, monsieur Cheikh Ndaw, di nuyu toute l'équipe de Give One Project, moo xam nga nekk ci commune bu Touba ak fépp foo mën di jóge. Bon, mu mel ne dañu war a def présentation. Présentation nag moo boo ko déggee mooy ana lii lan moo ko waral. Waaw, première mbootaay gi mu ngi tudd Give One Project, initié par monsieur Thione Niang, sénégalais la, mu ngi dëkk Kaolack, mu ngi jóge woon fii Sénégal dem États-Unis rien que rek pour faj gàcc. Te ku ne xam na ne ñun sunuy mag, sunuy wayjur, saa suñu génnee ci réew mi jëm ci beneen réew ak bu mën di doon rek, li ñuy ñaan Yàlla mooy ñu mën a faj gàcca ngir teral seeni njaboot, mais aussi seeni wayjur. Thione Niang nag, bi mu fiy jógee dem États-Unis, liggéey bu nekk liggéey na ko ba Yàlla dogal mu dajeeg ay autorité yu mag foofu ba man leen jàppale moom en tant que africain, ba Yàlla tax tey mu egg fii mu egg. Ñu koy ñaanal suñ Borom taxawu ko ci. Encore bi mu demee ba Yàlla may ko xéewal, mu xalaat ne man kat xalaat bii ma am du dama ko war a yemale sama bopp ngir sama njaboot, mais aussi dama ko war a yaatal ba nga xam ne sama jeunesse bu réew war nañ ci mën a bokk. Loolu taxoon mu xalaatoon Give One Project, andi woon ko ci Sénégal. Mais Give One Project mu ngi nekkee ci 34 pays, dont 22 pays africains, dont le Sénégal. D'abord, Give One Project, c'est une organisation nationale à but non lucratif. Give One Project moo ngi nekk ci 34 pays, dont 22 pays africains, dont le Sénégal, 46 départements, dont la cellule de Touba. Depuis Give One Project ñëw Touba, mu ngi def ay liggéey yu am solo, moo xam ñun suñu biir, moo xam ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñun liggéey bi. Ndax dama for benn kàddu ci monsieur Thione Niang fan yu néew, mu wax ñu ko, mu ne nañu fexe ba nit ki bala ñuy jël xaalis di ko jox, nañu ko former. Mooy tax boo ko joxee xaalis du ko mën a yàq, dina xam fan la koy dugal. Mais avec chers coordonnateurs yi, dañ ciy liggéey lu am solo. Ngir lan? Nan lañ war a fexe ba nga xam ne sunu yaay yii danañ mën a demal suñ seen bopp sans ñu compter ci kenn. Mais nan lañ fexe ba suñu rakk yi, suñu mag yi, nan lañ fexe ba ñoom war nañu mën a demal seen bopp sans ñu compter ci kenn? Ci loolu nag ci lañ xalaatoon, bokk na ci formation yi nga xam ne defoon nañ ko ak ay don. Bi ci njëkk moo ngi nekkoon organisation ndogu, nga xam ne ci koor gi lañ ko defoon, ànd kook membre de bureau bi ak yeneen yoo xam ne bokkuñ ci membre de bureau bi. Bi loolu amee nag, ñu def ko mu néew mu bari, macha Allah, vraiment.
Sunu mouvement boobu nag, ñu ngi leen di nuyu ci turam, ci turu sunu président Ngagne Diop ak sunu vice président monsieur Damba mee toog, ak secrétaire premier, deuxième secrétaire général bi, sëñ Demba Ndiaye. Ci représentant jigéen ñi, ñu fekk fi ci biir ndaje mi sunu mbokk, sunu xarit, soxna Ndey Diom mi toog, nga xam ne moo yore wàllu organisation ba ci mouvement bi. Kon ci résumé, ñu gàttal ci rek di leen xamal ne bi ñu yëgee lii, ñu xam ne développement mooy lii, mooy fexe ba produit bi ngay produit national nga mën koo transformer, couler ko ci marché bi, mu amal ñu njariñ. Ndax nii lañ ko daan liggéeyee ci sunum réew, yeneen réew jël ko brutement yóbbu ko ca seeni réew, créer ca emploi, produire ko, delloo si jaayaat ñu ko.
Kon bu ñu demee ba am chance ñu ñuy formel ci sur place, ñu ko mën a transformer, lii mooy yoonu développement. Kon Mouvement pour le développement de Touba et coopération bu yëgee lu mel nii, même bu amuloon invité sax warul xaar, ndax ñun bi ñu formé mouvement bi pour développement dëkk bi la. Ñi ngi góorgóorlu nag ci suñuy modeste moyen di financer ay regroupement, financement yooyu amul intérêt. Ñi ngi remercier nag soxna Fatou Lo mi nga xam ne, comme ni ko sëñ bi waxee, mooy taxawu liggéey bi ci taxawaay ba gën a rafet. Comme ni ma ko waxee woon rek, lu la bett daf lay man, waaye noonu pare nañu ci jamono bu nekk yëngu bii ñu ànd ceeg yéen.
La soxna Absa Fall di bàjjenu gox dëkk Touba Oumoul Khoura, ñëwoon fii ci groupe bu ñu naan Diwaan Projet. Ñu ñëw fii doon sàkku fi xam-xam. Ma kàddu gi nag ma ko yëkkati ci sama mbokk yi nga xam ne ñoom laa àndaloon, ñu ñëw fii di sàkku si xam-xam bi. Mu mel ni formation bi de lu am solo la. Ñun de kontaan nañ ci bu baax, gis nañ ci suñu bopp tamit, ndax ay jigéen lañ ñoo xam ne dañoo jiite ay mbootaay ba pare doonaat responsable ci biir kër yi, yor suñu njaboot. Kon bu ñu la wooyee di la jàngal métier, métier moo xam ne li ñu la jàngal lépp gàncax la goo xam ne ci suñu réew bii lañ ko bayee. Am na ci yu bëri yoo xamante ne xamuñ ko woon en tant que jigéen, daan togg cere, di togg ceeb, mboq mi ne fi, waaye am na yoo xam ne ni ñu koy toggee umpoon nañu. Waaye mel ni na kat fi ñu toll nii dara umpatuñu, ndax soxna Maam Faty li ñu fi jàngal ñëpp lu am solo la. Man de yaakaar naa ne suñ jigéen ñi ñëpp ñi ma bokkaloon ñu nekk fii yëpp, ku fi jóge war ngaa mën a ubbi sa entreprise boo ñibbee. Di sant nag Thione Niang mi nga xam ne moom ma fi wàccee projet bii, nga xam ne li Olof Njaay naan jàngal la ni ngay nappe, jàngale kaa mi may la jën, jàngale ni ngay nappe moo ko gën. Ndax bu ko neexoon kat mu dem am xéewalam ñëw Touba gii jënd saakob suukaram, kenn ku nekk mu may la kilo suukar, ndax loolu yaatu na fi. Da ngay toog ba guddi jot nga gis ku jógee fee ñëw jox la kilo suukar, kii jox la saakob ceeb ne dama lay dimbale. Loolu du ndimbal. Man ndimbal lii laa ci xam. Ndimbal fa nga jaar ba am la nga am, da nga fay jéem a jaarale nit ñi bañ am la nga am. Man loolu laa xam ci ndimbal. Kon Thione Niang ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Suñu sama mbokk yi nga xam ne nag ñoo fi bokkoon nekk di sàkku xam-xam, man de li ma leen di digal mooy li ma fas yéenee def. Man de bis ni ki tey fas yéenaa su ma jógee fii, su ma demee moom Oumoul Khoura gee sama entreprise moom dama koy ubbi, taxawal naa ko ba pare. Dinaa leen invité ngeen ñëw ngeen ubbil ma sama entreprise, ma liggéey def ne comme Mame Faty mais waaw, ndax Mame Faty gis naa ci moom qualité yu bare bare. Jërëjëf.
Di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, muy autorité yi fi teew ak partenaires yi. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen di siyaare, di giital ci nuyoo beeg siyaar bi monsieur Thione Niang mi nga xamante ne nii moo ñu dajale fii tey muy Diwaan Projet. Waaye di nuyu Aline Ndaw, Aline Mbaye sunu coordonnateur, ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare, ndax tey bu ñu bokkee Diwaan Projet grâce moom, ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare, di ko jaajëfal. Waaye di nuyu suñu coordonnateur Cheikh Ndaw, macha Allah, moom mi nga xam ne moo giitee Touba, mooy coordonnateur bu Touba, te seetaanul benn yoon jigéeni Touba ak kuréel gi nga xam ne moom lañ ko dénk muy Diwaan Projet bu Touba. Mu taxaw ci taxawaay bu rafet, ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar, di ko jaajëfal. Di nuyu sunu yaay yii nu jàkkaarloo nag, sunu yaay, sunu référence, sunu xarit taan tuuti Amar mi nga xam ne moo giitee kuréel gu ñuy wax INAFRES, muy sama présidente, ma topp ci moom di vice présidente am. Maa ngi koy nuyu di ko siyaar, mu giite tamit artisanat yi. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax yaay booy. Di nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu sama yaay bopp jee, sama yaay, sama xarit, sama soppe, ndax yow loo ma sirama ca ndaam lépp yow a yaay booy, maa ngi lay sargal bu baax a baax, di la ñaanal yal na sa fan wi di doj. Loo ma sirama ca ndaam, maa ngi lay sant bu baax. Di nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, macha Allah. Di nuyu ñi nga xam ne nag ñoo bénéficié wu ci formation bi, di leen nuyu, di leen siyaar, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ab safal ñoo ngi lay nuyu bu baax, kàddu yi rafet na, macha Allah. Waaye li ma waroon a njëkk a def mooy présenté wu Mame Faty Lo mi nga xamante ne ni moom mooy formateur Diwaan Projet. Ñu dénk ma formation jigéen ñi, ma seq ko ki nga xamante ne nii mooy Nday Joom, mu topp ci man, macha Allah, te fakkasalu ma benn yoon. Nga xamante ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon def formation bi, Bëgg nañ formation bi loolu te gëm ko, moo tax formation bi mel nii. Ndax wax dëgg Yàlla, dañuy teel a xëy te dañuy guddee wàcc, te bu ñëwee duñ ma fakkastal benn yoon. Lu ma leen wax rek, ànd nañoo ak man ci loolu. Kon man wàcce gi ñu wax, man maa wàcce sama bopp, ñoom ñoo wàcce seen bopp. Ndax am na noo xam ne suñ dikkee woon noonu, njàngale mi du yomb ci man, te njàngale mi yomb na lool ci man.
Noonu la ñuy nuyoo mbooleem ñi nu àndal liggéey bi ci turu soxna Maam Faty Lo mii nga xamante ni moom mooy présidente C waa kër Serigne Saliou Mbacké, di femme boo xamante ni kenn ku nekk xam na taxawaayam ak gis-gisam ci wàllu développement. Ndax nee naa leen bi mu formalisé en 2012 la, mais lu jiitu 2012, comme ni mu leen ko waxee, boobu mi ngi ci diggante saret yi ak di yanu ay bool di dem di wallu ji ci àll bi. Kon tey bu taxawalee lii, yaakaar naa lu am solo la. Ci biir nuyoo boobu it, ñu dalal waa Given Project ci njiitul le coordinateur départemental Alioune Mbaye. Ñi ngi lay nuyu di la dak tatagal, di la yóbbante nuyoo ci président Thione Niane, waaye di nuyu le coordinateur bu Touba, monsieur Cheikh Ndaw. Ñi ngi lay nuyu di la jaajëfal. Suñ ko tegee ci sa loxo, mel na ne jàll na ci ñëpp. Waaye itam ñi ngi jàkkaarloo ak ki nga xamante ni mooy président UNAFRES régional bu Diourbel, waaye itam nekk président GIE des artisans départemental de Mbacké, muy soxna Tuuti Amar ma nekk secrétaire général am. Ñi ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko tatagal. Boo teewee fii ci waa Given Project, yaakaar naa ne loolu rafet na. Waaye waa mouvement développement bu Touba, seen taxawaay rafet na, wane ngeen ne bëgg ngeen dëkk bi. Kon ñi ngi leen di nuyu, di leen tatagal ak mboolem organisation yi nga xamante ni ñoom ñoo jàpp ba tey Given réaliser li nga xamante ni tey jii moom la mébét ci askanu Touba, te it fas yéene am yeneen mébét yoo xamante ni dinañ ko def. Sunu amee fit tey taxaw fii, bokk na ci institution yi nga xamante ni gouvernement bi teg na ko, ñu tàggat ñu ci wàllu transformation ba tey ñu am xemmemteef ngir mën a taxaw fii. Commencé ko ci mbooleem ñi nga xamante ni ay office lañ wala ay organisation lañ, liggéey liggéey bu am solo bii, ba ñi ñu mujj a jox li nga xamante ni mooy agrément. Ku wax agrément, wax xam ne office national ONFP ñoo koy joxe. Ñu agré ñu, moo tax ñu am sañ-sañ mën a taxaw nag tey di def li nga xamante ni moom mooy formation. Kon ñooñu tim jaar nañoo jaajëfal bu baax a baax. Waaye tim ñu amoon collaboration bu dëgër bu ARD mu nga xamante ni ñoom itam seen taxawaay ci région de Diourbel lu am solo la, ndax man mii taxaw tey jii bokk naa ci ñi nga xamee gunge nañ ñu tey ba ma continuer di gunge soxna Maam Faty Lo. Kon ñooñu tim seen taxawaay ak seen contribution am na solo. Waaye tim ñu amit ay secteur financier yoo xamante ni ñi ngi ci yàpp seen loxo, ay organisation nationale ak internationale yoo xamante ni yenn yi waa réew mi lijjantil nañ ñu ko, yenn yi ñu lijjantil ko sunu bopp. Loolu dafay wane ne bëgg ak dox tey moo fa yóbbu soxna Maam Faty Lo Diaw. Ngeen tàcc ko bu baax a baax laata ñuy dugg ci présentation bi. Waa Given Project bi nu ñëwee, jël soxna Maam Faty Lo dugal ko ci seen biir. Maam Faty jàppaleen ne ku bokk ci ñoom, ndax loolu day mat a leer. 5 fan yoo taxawal entreprise du ay caaxaan, parce que ñun ñooy gestionnaire bi, xam nañ perte bi ñaata la. Léegi rek bi ma koy xayma, nee naa ko soo xoolee 5 jours de formation mi ngi nekk 1 million yu tegal yoo xamante ni perte la, yoo xamante entreprise bi perte nañ ko. Kon loolu yaakaar naa ne ci ñun ñiy jàngat xam nañ kon tey ñaata la may Given, xaalis la bu dul jeex. Kon loolu tim dafa jot ñu xam ko, ñi nga xamante ni ñooy jàppale, ndax lii tim ñi koy dimbale ñoom itam ci loolu la ñuy xam ne contribution yi ñuy def dañuy bëggaat mu jàll ci askan wi. Kon moom dégg na ndey liñ ko dénk muy na nga jëf ci askan wi, waaye li nga xam na nga ko jàllale ci askan wi. Kon yéen itam loolu dañ leen koy wax pour bu ngeen jógee fii, transformation bi nga xamante ni Thione Niang jël na ko ngir ngeen jàllale ko ci askan wi, mooy dane moom daf leen di wan naka leen ñi nappee jën, waaye itam jàngal leen ni ñuy nappee jën. Su ngeen paree, bu ngeen nappee jën, mu wax leen naka la ñuy defee njëriñal jën, boo ko yoree ni nga koy téyee. Loolu moom la leen waa entreprise Kër Serigne Saliou di jàngal tey jile. Ñu jël ñetti virgo bi ci njëkk mooy dugub, jël nañu mboq, jël nañu ceeb. Bi nu jëlee dugub, jàngal nañ leen ci mooy li ngeen gis ci taabal ji, lu mat ñeenti virgo: sànqal, araw, cere, cagri. Yaakaar naa ne loolu ci biir kër rek doy na soppaxndiku ngir dund gu yemb. Ñu jëlaat mboq, ñu jëlaat ko def ci ay brusure, am na sànqal, am na cere, am na araw, am na couscous. Yaakaar naa kooku rek doyoon na moom itam coppar ni Ak dund ci biir kër gi. Ñu jël ceeb moom itam soppar ñiwaat ko, dugal ci li nga xamante ni moom mooy ay virgo yu baree bari. Mais formation bi dafa am lu ci riche, lu ci spécial, lu may dénk waa Given, muy dans la région de Diourbel. Man agent laa boo xamante ni damay yëngu ci wàllu développement, ci wàllu ñi nga xamante ni dañoo lompañ wala dañoo xiibon. Ma gis ci formation bi ñu yokkat ci loo xamante ni ñun daan nañ former fii te daaw fa àgg, muy benn liñ naan produit farine bi nga xamante ni mooy farine infantile, ñu koy wax farine enrichie. Boobu rek tey jii Given waroon na noo jóg ñu liggéeyal ci askan wi, ndax dans la région de Diourbel mooy région bi nga xamante ni dafa nekk dans ci rouge, maanaam ligne rouge ci lañ nekk ci wàllu xale yi nga xamante dañoo xiibon bay waaj a faatu. Kon dafa jóg indil leen benn farine boo xamante ni bokkutoon ci li ñu nataal, mu xalaat ko. Farine boobu boo dee xool da nga fa fekk mboq, da nga fa fekk ñebbe, da nga fa fekk dugub, da nga fa fekk li nga xam ne mooy gerte, da nga fa fekk noflaay, da nga fa nekk xorom, da nga fa fekk suukar. Loolu lépp ci benn xeetu ñam lañ ko transformé, daal di koy def nag indiwaat tiir, te kenn ku nekk xam na tiir li muy def ci doomu aadama. Kon farine boobu xale bi bu fekkee ne da koy lekk ci diirub lu mat traitement bi, boo ko jëlee 2 weer, xale boobu bu fekkee dafa lompañoon dafay récupérer waat. Ma ne kon formation bi jaroon na jigéen ñépp bàyyi li ñuy def ngir ñëw jàng si seulement li nga xamante ni mooy farine enrichie, parce que farine enrichie bi képp jaroon na ngeen tëj seeni kër yéen ñépp ñëw, ndax soo yorut doom, sa doom yor na doom, wala sa goro yor na doom, wala yow ci sa bopp yor nga loo xamante ni war nga koo mën a commercialiser. Te yaakaar naa ne lompañ ci xale rek doy na sëkk, fekk koo xamante ni bakkanam la doon waaj a ñàkk, nga fexe ba mu récupérer waat, dellu si si société bi, jariñ société bi. Kon tiyaaba jooju tey Given li ngeen def ci formation bi yépp, su ngeen gëstoo ba xam farine bii ma leen di wax, ngeen xam ne jaroon na ngeen am li ngeen am lépp, ngeen jël ko def ko ci farine enrichie yi, topp xale yooyu noonu, fexe nu ngeen def ba dugg ci hôpital yi, laajte lii ma leen di wax, ngeen jël ko, ngeen jox ko xale yooyu noonu, da ngeen ci am tiyaaba bu baax a baax, te da ngeen am développement bi ngeen di seen ci askan.
Given Project day kuréel goo xamante ni ci jëf lay dox, te Yàlla dafa def lu mu weesu pare na ci loolu ba dëkkmal leneen. Tey ci suba ñi ngi doon lancé benn journée de reboisement boo xamante ni national la, am jëmbat garab. Ñoo amoon yéene ci organisation nationale bu Sénégal bi jëmbat millions yi garab fépp ci Sénégal. Département Mbacké bi ñu amoon yéene jëmbat fi 500 garab. Tey lañ ko doon lancé fële ci CDEPS bi ak fële ci SEDAF bi, àndoon ci ak le coordonnateur Cheikh Ndaw. Di ci sant aussi bu baax Serigne Mor Tine mii ci ginnaaw nga xamante ni tey amoon na ci taxawaay bu am solo. Sonnoon nañ trop ci journée boobu, muy sëñ Cheikh, muy Mor mii, waaye terewul ñu jóge fa sangu solu ñëw. Man maa ngi añ 16 heures, mais terewul ma ñëw fii, ndax buñ jëfee dara ba pare rek weesu nañ loolu, leneen lañ war a dëgmal. Donc reboisement bi ci suba la woon, jeex na. Formation bi lañ remise diplôme bi la ñuy def, buñ ci paree bu subaa ñu ngi jubluwaat ci leneen. Yàlla daf def aussi ñu tànn lenn muy jëf. Département yi nekk ci Sénégal yëpp, coordonnateur kii wax na ko, Abibou Mbacké, ñi ngi fa. Amul département booy dem Sénégal te doo fa dégg Given Project, te pourtant da ngay dem fu bari boo ko fa waxee kenn du ko xam. Loolu li ko waral mooy wax ji daa am ñu ko tàmm, ñoo xamante ni aussi ñi ngi critiquer, ñee ngi wax lu baax, ñeneen ñi ñi ngi wax safaan ba. Ñen ki ñu àndal daf ñoo xiir ci jëf. Nit ñi boo leen di defal lu baax, jarul nga leen di wax ñëw leen ànd ak ñun. Given Project bu mu ñëwee Mbàkke booba ak léegi amagul at, mën naa ni amul benn association bu mas a exister fii bu dynamique ni mu dynamique. Amagul at, ci 16 communes yi àgg nañ ci 9 communes yoo xamante ne installé nañ fi ay cellules. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla. Cellule Touba bi am taxawaay bu am solo ci biir cellules yi, bokk na ci cellules yi fi njëkk a def Given permis de conduire, dajale ay nit, ay membres, ay góor, ay jigéen, ay xale, organiser leen, fexe bañ am permis de conduire. Mooy cellule bi ko njëkk a def ci département bi. Transformation céréale, Mooy cellule bi ko njëkk a def ci département bi. Donc loolu aussi dinaa leen ñaan ngeen tàcc bu baax a baax coordonnateur Cheikh Ndaw. Bu fekkee damay wax ci kuréel gi Given Project, Serigne Habib wax na ni ci mi ngi ci 34 réew. Bu dee Afrique, ñi ngi ci 22 réew. Ci ñeenti bànqaas rek la ñuy yëngatu. Bi ci jiitu moom mooy la promotion de l'entrepreneuriat. Jàpp nañ ni yaxantu ndaw ñi ak soxna yi moom lañ war a def yitte. Kenn waratul toog di xaar ku la dimbali wala ku la jàppale. Nit ki neex a jàppale mooy ku nekk ci yoon, te nit ku nekk suñ borom mooñee na ko noo xamante ni am na lu nekk ci moom, dañ koy yee rek, buñ ko yee rek mu demal boppam. Donc ci loolu lañ nekk di jàngal nit ñi ni ñuy nappee, di leen wan yoon wa ñuy jaar. Beneen bi mooy la promotion de l'éducation, de la formation. Nit ki bala nga koo teg ci yoon, da nga koy jàngal, tàggat ko ba mu xam, ba mu mën, nga di ko demal. Boobaa dina xam fan lay jaar. La promotion du leadership, jàpp nañ ni ndaw ñi war nañoo nekk ay royukaay ci lu baax. Jamono bi nag toll na foo xamante ne xaw naa doy waar tuuti, xaw naa metti. Ndaw ñi dem nañ ba ñu ci baree bare xàmmeetuñ kilifa, xàmmeetuñ mag.
Nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxob Sëriñ Seex, mu jàllaleel ñu ko ci mbooleem ñi fi daje. Waaye di jël nuyoo jigéen ñépp it nag di ko teg ci loxob sama jarbaat, sama xarit, sama lépp, muy soxna Maam Faati Lo. Jàpp naa ne ñëwe naa fi ci ñaari anam, ndax gannaaw bi ma fi taxawee taxawaayu monsieur le maire Serigne Abdoul Ahad Ka, taxawaay boobu daf maa dab, waaye dafa am sama taxawaayu bopp bu ma initié woon pour ñëw ko fi. Te loolu moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Bu dul woon lii ma dab ngir ma ñëwal fi monsieur le maire it, dama amoon initiative ñëw fekke ndaje bi. Loolu sama digganteeg moom la, sama digganteeg béréb bii muy liggéeyee la. Te loolu ñu baree bari nekk nañ ci jataay bi, xam nañ li ñu liyee ñun ñaar. Soxna Maam Faati, fi nga teg sa tànk fii rekk la, ndax liggéey ak jaamu Yàlla lañ ñu fi indee. Liggéey ak jaamu Yàlla lañu fi suñ boroom bàyyee. Kon su ngeen ñëwee aw ci yoon wii, di ci ñaq, di ci dundal seenu njaboot, di ci teete nit ñi, di ci joxe ay xam-xam yoo xamante ni xëy na ñi ngeen koy jox amuñu ko woon, Yàlla jaarale ko ci yéen ngeen leen koy jox. Loolu ak sant Yàlla la, bëgg ko taxut nga am ko. Sëñ Cheikh mi nga xam ne moom it moo initié lii, andi ko ci dëkk bi, andi ko ci 14 communes département de Mbacké. Su may wax sax 16 communes, mais mën nañu wax ne 14 communes yépp ci monde rural bi la ne. Mu fas yéene commune yépp di ci gis seen bopp. Sëñ Cheikh, yal na Yàlla àggale mébét moomu, yal na la Yàlla bàyyeeg sam xel, yal na la Yàlla may sago soo ko àggaleeg ñoom, te lu ngeen ci am mu barkeel. Ndax it nag Sénégal coow li bari na, wax ji bari na, yàqante gi bari na, waaye dëgg mooy njëkk, mooy mujj. Nañu tënku ci jaamu Yàlla ak liggéey, te mooy lii ngeen di def. Lu coow li bari bari bari, lu wax ji bari bari bari, ku nekkut ci li ngeen nekk dana leen fekk si, ndax mooy dëgg.
Di remercier tamit suñu bénéficiaires yi nga xamante ne ñoo bénéficié wu ci formation bi, ci seen dévouement ak seen participation ak nangu gi nga xamante ne nangu nañ ko, bëgg gi nga xamante ne bëgg nañ ko liñ doon def lépp, duñ la bàyyee dara, lépp ñoom ñoo koy def. Di leen si jaajëfal te tamit di leen ñaan bu ñu jógee fii seeni diplôme ñu bañ kaa denc seeni tiroir, di ci liggéey ngir mën si am dara. Man en tant que jeune, su fekkoon dama jël sama diplôme denc sama tiroir, mën naa am du ma si xamante dara.
Léegi damay présenter li nga xamante ne moom mooy farine enrichie bi. Comme ni ko Moustapha waxee, farine bi dafa doon farine boo xamante ne képp ku xiiboon mën na laa récupérer. En tant que agent de santé, mën naa leen see wax lu bëri parce que hôpital yi dañ ko fay distribuer ak yépp, te mën nga kaa defal sa kër, muy xale bu xiiboon di xale du jeeg boo xamante ne dafa toll diggante. En général ñoom dañuy perdre poids bu bëri, boo leen di jox farine bi dina leen récupérer. Farine bi nag, lépp loo xamante ne defu nañ ko suñuy meññee fi dëkk la, jéggaane wuñ ko fenn. Composition yi waxoon nañ leen ko sànq, pour bañ a jël temps bu bari damay kii composition. Lii tamit arawu mil la. Mil mooy dugub bi nga xamante ne suñu dëkk bi lañ koy bàyyee, jéggaane wuñ ko moom tamit fenn. Yéen ñëpp xam ngeen ko, xanaa yaakaar naa di ngeen ko mën a defaral seeni mag, di ngeen ko mën a defaral seeni xale. Benn xale daal bëggatuñ incha Allah mu xiiboon ci yéen ñi fi nekk ak ñeneen ñi nga xamante ne moom ngeen di fekk seeni biir kër. Lii brisure de maïs la. Ñu bëri xam naa ne xamuñu ko woon wala kon ñi koy doog di dégg. Lii mboq lañ ko defaree. Mën nga see am sa sombi, mën nga see am sa ceeb, mën nga see defar lu la neex ci brisure de maïs bi. Te xamuñu ko woon. Ñun dañuy liñ tàmm mooy ceeb bi rek lañ xam, ceeb bi rek la ñuy jënd, te constipation moom dafa xaw a bari, ñu xaw a wàññi ceeb bi daal di jël si dugub beeg maïs bi. Lii arawu ceeb la, arawu mboq, arawu dugub moom miin nañ ko, mais arawu ceeb bi ñu bëri yaakaar naa ne xamuñu ko woon. Te lépp loo xamante ne mën nga ko am si mu xam sa bi, mën nga kaa am si arawu ceeb bi. Di leen présenter suñu produit yi nag, waa di am yaakaar ne di ngeen ñëw ngeen jël si ko. Prix bi moom c'est abordable pour tous. Yéen ñi fi nekk ñëpp ñu ngi leen di xaar si table bi. 1000 francs rek, yomb ba bëgg a dee.
Benn bu nekk.
Benn bu ne 1000 francs, mën na durer un an. Mën na durer un an, da nga koy denc ba mu mat at.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Touba, Serigne Mountakha, mu yàgg fi loolu te wér, ak kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp. Di ñaanal xalifa Baye Fall mu yàgg fi loolu te wér. Ñi ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne sa tur ak sa sant, di rafetlu bu baax, di am mbégte bu baax ci wuy si gi ngeen xam ne wuy si ngeen ñu ko, ndaxte woote yomb na waaye ñu wuy si la yombul. Te ñi wuy si fii ñëpp ñu am ay nit ñu am personnalité lañ, ñu am ay responsabilité lañ. Kon loolu ñu ngi leen sant baat, leen jaajëfal, di nuyu bu baax invité yi, di ci jiital monsieur le maire Madické, teewal ko fi. Kon taxawaayu Madické, taxawaayu monsieur le maire la fi nekk, ndax nit ku la yebal ku ne dayoom nga yor. Kon dayo maire moom nga fi yor, maire de la commune de Touba, monsieur Abdou Lahad Ka. Kon Madické Niang, macha Allah ci xalaat yi ak yitte ji nga ko jox, koo xam ne au dernier moment lañ la jox ndigal ne la jógal nga dem assister ji ko. Loolu vraiment ñi ngi koy remercier, ñi ngi la ci remercier, di ci am mbégte, di am kontante. Monsieur le maire, ñi ngi doon déggante depuis fan yii yëpp, ba tey ji mu xamal ñu ne ñu Mor Lo mi ngi ñëw ak délégation. Finalement xam naa la xam ne cérémonie lu ñu war a assister la, mu woo la. Loolu tamit ñu ngi ko ci jaajëfal, ndaxte mënoon na ne am génn nañ wala mu xaw koo sabantal. Boobaa xëy na du ñu neex, donte ñun xam nañ fi ñu jëm, xam nañ liñ bëgg it, xam nañ la lañ doon xaar, li ñu xaar ci moom, li ñu xaar ci maire yi. Waaye nag alhamdulilah ba nga xamee ne xam na li mu war a def ba ñëw répondre à l'invitation, ñu ngi koy sant bu baax, nga jàllale ñu ko kàddoom, ñi gën a feddali suñ collaboration ak moom. Nga xam dañ am nañ ambition ci yu baree bari yoo xam ne war nañ ko ànd liggéey. Xëy na bëgg nañoo toog ak moom incha Allah, fisal ko suñ ay projet, ñu xool lan lañ ci war a def ñun ak moom, lan lañ ci war a def. Kon ñu ngi lay yóbbante kàddu yooyu nga jotlil ñu ko ci moom. Ñi ngi nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekk, di tàmbalee ci waa développement, Mouvement pour le développement et la coopération Touba Sénégal, sëñ Daam Diop, sëñ Ngagne Diop nekk président bi, ak sëñ Daam Ba, ànd ak sëñ Alelo ak seen secrétaire adjoint. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen sant, ndax ay collaborateur lañ, ay partenaires lañ ak Give One Project, ndax bi ñu xamante ba tey dañoo xamante ci bokk jubluwaay, bokk jubluwaay. Ma ñëw tuuti ci Abdoulaye Sow li mu doon wax balaa may àggale présentation yi, ndaxte Give One Project ma nekkatee le coordonnateur grâce à Abdoulaye Sow. Yàlla dogal na le même jour Give One Project existé na, xaw ma lan mooy Give One Project. Le même jour la ma laa ko woo ay vers 11 heures, Mu ne ma maa ngi nii, sama oto laay defar, dañu am benn réunion jeunesse. Ma ne ko mbaa du seen affaire politique yooyu? Mu ne ma non, benn affaire boo xam ne mouvement la bu am solo la, boo xam ne day yëngu ci développement et cetera. Ci bëccëg aussi ma am sama waa kër ki nga xam ne yóbbu naa ko hôpital ba 3 heures, 15 heures, ma toog dem ba toog tëdd jël sumeeku tëdd ci ngeeganaay bi yàgg, ma ne ah naa jóg dem rek, parce que lu baax daal kenn xamul te ku war a liggéey da ngay liggéey rek. Daal di jógaat taal sama oto ñëw, ma ñëwee wax ko, ñu wax mu ñu explique lan mooy Give One Project. Ma ne ko damaa bëgg a nekk ki koy jiite, muy le coordonnateur. Salle bu ma nekkoon, wax na dëgg, moom kese moom laa fa xam, moom kese muy Ablaye Sow moom laa xamoon ci salle bi. Ñun ñaar kese ñoo xam le coordonnateur Aline Mbaye xamante wuñu woon, Ndey Joom mi xamante wuñ, keneen xamante, keneen xamante. Ndey Joom mi bi Yàlla dogal installation bi ñëwoon salle bi ñëpp daal di tànn am qualité ci ñun, yaakaar na war nañoo mën a doxal mouvement bi. Loolu ci ñu ngi leen ci jaajëfal te Yàlla na Yàlla dimbali ñu ba seen yaakaar Yàlla bu mu tas ci barkeb Serigne Touba. Ndey Joom mii di ku baax, Yàlla dogal fi ñu toog mu xam ne yan bi diis na, mu ne ma déey, mu ne ma danaa la boole benn mouvement boo xam ne bu mag la bu yëngu ci développement, ndax lii ñu la dénk du lu ndaw, lu mag la nga jiite ko ci Touba, naa la boole. Mu daal di may jox numéro sëñ Ngagne Diop muy président, muy waa mouvement bii ñëw tey teew fi. Te seen collaboration fàttewuñu ko, rëccuwuñu ko, ndax li muy gàtt gàtt jëflante nañ ba ñoom ñëw nañ ñoom mouvement bi financé ma sama benn GIE. Kii wax na ko ci biir waxam, ndax mouvement la boo xam ne dana financé, financement boo xam ne amul intérêt. Xam naa yombut a dégg de. Li ma la jox, ah da moom nga may delloo, da ngay dawal 3 mois jox ma xaaj bi, dawalaat 3 mois jox ma xaaj bi. Te kon loolu ñooñ ñu jar jàppale lañ, ñu jar seliñ, jar ànd ak liggéey lañ. Ñi nga xam ne teew nañ fi, le coordonnateur départemental Aline Mbaye, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jaajëfal ci liggéey bi nga xam ne vraiment c'est un homme infatigable, ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp. Le coordonnateur de Missirah Isma mi ngi fi, ak les autres coordinations yëpp ñu ngi leen ziar. Oulimata, représentante mouvement empowerment de Mbacké, mu ngi fi, ak yeneen ñi nga xam ne les membres du bureau ñi ngi fi, le vice coordonnateur Habib Mbacké Dione ak Nogay Sarr ak Bàcc Diop ak le chargé de l'organisation Mortine jiite commission agriculture, ñoom ñëpp jàpp ci liggéey bi. Monsieur Mor Ndiaye mi ngi fi ak ñi nga xam ne jàpp nañ ñëpp ci liggéey bi. Wax dëgg toqiwuñu, tàyyiwuñu, parce que liggéey bi nekkul woon aussi lu yomb, parce que def lii nga xam ne mooy transformation bi, organiser séminaire de formation bi doonul lu yomb, ndaxte li en général ku ko war a organiser, état moo ko war a organiser wala benn institution moo ko war a organiser. Mais ñun inspiration bi ñu am ak notre leader, notre mentor, monsieur Thione Niang, le président fondateur de Give One Project, moom nga xam ne comme ñu bëri wax nañ ko, may nit jën jàngal ko nit ñi nappee moom moo gën, moo ko gën. Ndax suñu maire wax na ko léegi, ki lay ñaan bu yàggee dana toqi wala boog dana rus, yow mi koy may bu yàggee da nga ko jéppi. Wante daf ne même photo wu nee na buñ koy def, lim ñu digal ñi mu àndal, bu kenn saaga, bu kenn xeex, bu kenn xuloo, bu kenn yàq. Photo wu sax boo koy def na photo doon photo boo xam ne photo bu am njëriñ lay doon, photo buy jàngale. Ndax dafa yomb léegi nga jël sa connexion 200 francs, nekk sa biir néeg, saaga ku la neex, wax lu la neex, jël kilifa wax ko loo warta wax ak leneen. Alors que à côté bu fekkoon ne nekk nga ci la nga war a nekk, doo am jot. Normalement li nga war a gis ci internet bi sax doo ko gis, ndax war ngaa nekk toujours en action. Bañ nañ ko ba slogan mooy wax déedéet jëf. Nee na nañ jëf rek, mais nañ bàyyi wax ci, nañ jëf, nañ bàyyi wax ji. Moo waral tey lii di formation bi nga xam ne transformation de céréales locales moom lañ doon def tey, ànd ak koo xam ne njàmbaaram ak macha Allah bëtam fa mu ko teg, mais Yàlla na Yàlla defal ko tawfeex ba mu réaliser li mu yéene lépp, mu créer ay ñeneen Mame Faty Lo. Loolu Yàlla na ko Yàlla defal. Muy la présidente de waa kër entreprise waa kër Serigne Saliou, Mame Faty Lo, ak équipe bi mu àndal ñëpp ak son gestionnaire Moustapha Cissé. Vraiment liggéey bi ñun bi ñu fi ñëwee liñ gis xamoon nañ ci dara, ndax bi ñu installé liñ njëkk a seet si mooy def nañ visite ci entreprise bi. Yàlla dogal Mame Faty Lo mooy présidente Women Empowerment bu Touba. Loolu Women Empowerment bu ñu koy wax mooy c'est la commission féminine, mooy kuréelu jigéen ñi, moom mooy présidente bi. Soxna Ndeye Diop mii moom moo topp si moom vice présidente. Ñoom ñaar ñoo ànd liggéey bi nga xam ne lii ñu liggéey seen liggéey la, seen résultat la. Ñoom commission boobu ñoom ñoo def bii résultat. Am na yeneen commission permis de conduire, Yàlla def, Yàlla dogal na ñooñu xëy na ñu wax nañu bëri, wax nañ ko léegi te ñu jox seen permis de conduire. Ay financement jaar na fi, ay formation jaar na fi, te yeneen ak yeneen am na ñu war a def. Mame Faty Lo mi nga xam ne nag mooy présidente entreprise bi, ah li ci ñëpp wax rek moom la ñuy wax, wala loo xam ne mënuñ cee wax lu ko raw, ndaxte mbir mi da koo jàpp jàpp koo xam ne lii ay millions la ñoo doon def pour formation bi, mais moom alalam, dooleem, xam-xamam, kàttanam lépp daf ko see def.
Ñun amuñ ci benn fatiguement, amuñ ci benn toqi toqi. La ñu waroon def, dañoo def li ñu man, ndax dañoo ne wuti suñu moyen, wuti suñu doon, ndax comme coordination bi day doog a tàmbali, xaalis am lii ay millions moo ko war a def, ay millions dajewu fi. Ñu am engagement rek, ñoo ànd booloo dajaloo ne nañ def nangam. Mu jiite nag, xam li nga xam ne responsable bi nga xam ne moom la Give One nekk ak képp kuy membre pare mu am ci responsabilité, mu ne nañ ko def, mu engagé wu def lépp, ñëw lépp li ci war, parce que produit bi dañ ko war a jënd, restauration bi fi la ñuy añee, fi la ñuy ndekkee, fi la ñuy naane café, tout yooyu yëpp lépp ñu engagé war koo def ba pare ak consommation courant bi ak li ñu war a def, utilisation ñu war a utiliser machine mi ak tout ça lépp mu jël ko def ko loo xamante ni jàppandal ko, jàppandal ba mbir mi mën a am. Duñ def lu dul bàyyee ko ak Yàlla mi am fay, Yàlla fayal fay ko. Ndaxte métier yi, maa ngi ko koy wax démb, bokk nañ métier yi gën a barkeel, bokk na ci jàngale, bokk na ci jàngale. Te boo jàngalee lu baax, képp ku ca def lu baax am nga ca tiyaaba. Ndax képp ku jël lii, lii doonul cere ji ngeen xamoon kër ga rek, doonul muudaake mi ngeen xamoon kër ga, doonul maanaam beneen bi ngeen araw bi ngeen xamoon kër ga rek, mais dañ ko defar de telle sorte que dafa riche. Boo ko jëlee lekk ko, dafa am njëriñ bu muy def si yow. Vitamines yi soxla ci lekk daf cee nekk. Hygiène bi mën na, niñ ko war liggéey mën na, quantité bi mën na, produit bi li ci war a dem dem na ci. Nga xam ne mën nañ ko denc, nee na conserve ba déwén te du yàqu, at da koy am te du yàq. Yàlla doog na am na agrément, am na Fra, ay produit day dem ba bitim réew. Tubaab yi dañuy jënd produit parce que am na këyit bi koy wan ak maanaam ordre bi koy wan ne ko mën ngaa jaay léegi dans le territoire international. Kon ñu ñaanal ko Yàlla defal ko ci tawfeex. Ñun moom dañ koy sant parce que engagement bi mag na, jéggi nañu, mais nag dañ koy bàyyee ak Yàlla mi nga xam ne moo am fay, mu fayal ñu ko, mu fayal ñu ko. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax yéen nag ñi nga xam ne waa promo bi nga xam ne yéenay première promotion ñi doon def formation, war a ñu bénéficier wu ci formation bi. Am ab lël boo xam ne pendant 5 jours ngeen ko fi def, mu war a jeex tey le 12. Li leen Mame Faty Lo wax, li mu bëgg it, dañoo bëgg ay coon ñaa yu bëri lañ bëgg, ay Mame Faty Lo yu bëri lañ bëgg. Tëdd bi ci kër ga ak xuloo bi ak werante bi ak natt bi ak nangam ji, yaa ma jox li, yaa ma, dafa jeex, dafa jeex. Ndax soxla yi dañuy gën a bari te kenn ku ne sa borom kër mënul la lépp. Ñu ñëpp ay góor lañ, sa borom kër mënul la lépp. Ndax jigéen buy tax di yëngatu leneen nag, am na yoo xam ne da nga ko mën, dana la mën a wàcc, nga mën a def leneen, mën a taxaw leen. Kon ñu ngi leen ci soññ. Promotion bi njëkk bi nag dañ leen di bàyyi xel ak ñeneen ak ñeneen. Ak tax na danañ ci jël ay engagement yoo xam ne danañ leen encadrer incha Allah, parce que dañoo bëgguñ ngeen sànni comme ni ko secrétaire waxee, Nogoy Sarr ñëw sànni ko fa. Dee dañoo bëgg créer yeneen entreprise lañ soxla, ñu ñëw organisme lu mel nii ñëw fekk leen foofu, ngeen di ko ngeen am ay financement ba naan fii lañ tàmbalee ba am ci million sangam, million sangam. Parce que Mame Faty Lo fi mu tàmbalee, buñ la ko waxoon, mbaaru sàkket, mbaaru kirinting, neen la fa la tàmbalee de, di dem di dem ba ñëw fii, amul kenn ku ko dimbale nag ci li ngeen yaakaar. Amul kenn, gëm boppam, tàmbalee foofa mën a mbaar, ba mu yàgg mu def mbaaru seng, ba mu yàgg mu def tabax, ba Yàlla dogal mu def unité bi tabax lii. Daray état nekku ci, daray kenn nekku ci, moom moo ko def boppam ci kàttanu borom bi. Waaw, kon loolu c'est à saluer, ñu leen ci ñaax, di leen ci soññ, ngeen gën ci góorgóorlu te bañ a yaafus. Ñi nga xam ne nag membre Give One Project, ñu leen di gën a soññaat ginnaaw bi ñu leen sante, jaajëfal leen, parce que Give One, ce n'est rien que engagement, engagement la ak détermination. Ñu bëri bénéficié woon, am na ñu dem formation ba Dakar Jëf Zone pour agriculture, am na ñu nekk sama ginnaaw, am na ñu dem def Academy Skill bu Thione Niang pour digitalisation, les intelligence artificielle, nga xam ne la nouvelle technologie mi ngi def ay musiba ci réew mi, ñëpp war nañ ko xam, la sécurisation des données, ñëpp war koo xam, war koo taxawu. Yooyu yëpp it am nañ ci engagement taxawu ci doomu aadama yi. Ba maa ngi koy waxaat coordonnateur Alioune Mbaye, pour promotion bii dañ leen bëgg a defalaat beneen formation, dañ leen defal éducation financière pour ngeen xam nan la ñuy sàmmee seen xaalis bi, seen li ngeen di liggéey ngeen mën koo sàmm, parce que boo di liggéey te xamoo nan la ñuy doxalee, doo mën a dem, doo mën a dox, doo mën a téye sa xaalis. Dañ leen defal aussi entrepreneuriat, nan la ñuy fexee ba créer entreprise, nan la ñuy fexe ba am entreprise, ba taxawal ko, ba saytu ko, ba doxal ko. Incha Allah danañ leen defalaat beneen lëlum 3 fan boo xam ne dañ leen jàppale. Yéen moom d'office ngeen ciy dugg, ñi nga xam ne ñoo bokkoon promo bi ñëpp ci la d'office lañ, ñu jëlaat yeneen membre dolli leen ci. Kon xam naa ne ab monsieur Ablaye Sow nekk ci coordination départementale, ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal ñëpp.